Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne ñu ngi soutenir suñu frère Azoura Fall, di nekk ci ginnaawam. Waaw, di ko soutenir bu wér, di ko wax ne frère, bu doon suñu sagoo Ndakaaru sax doo ko génne, fii ngay toog, buñ la woowee nga dem wuy ci, parce que boo demee duñ la lekk, duñ la naan, duñ la lekk, duñ la naan. Sàccoo alalu réew mi, dóob nervi, defoo crime, saaga Macky Sall nga def ak jaamu Yàlla moom nga def, defoo dara, dara defoo ko. Boo demoon wuy ji tamit doo fa def 24 heures, parce que amul lenn loo xamante si nii nit mën na la koo tuumaal teg ko ci sa ginnaaw. Parce que benn waay bu toog ci Facebook am naan nañ jàpp diw ak diw dafa réew, taxul ñu jàpp nit, taxul ñu tëj nit. Moo ci TikTok bi lépp a ci yem. Waaw, lépp a ci yem. Mais nag lii lépp Macky Sall la, parce que Azoura, ñun ñi nga xamante si nii bi problème bi amee léegi ñoo koy dégg téléphone. Soo koy dégg téléphone da ngay xam ne kii wérut, da ngay xam ne kii am na luñ ko def ci kaso bi. Waaw, Azoura jàpp na ne bu duggee ci kaso bi rek faatu na, moo waral dugg ci kaso bi faatoo ko ko gënal. Maa lay wax frère, ñun de ñoo ngi sa ginnaaw tey, ñoo ngi ci sa ginnaaw suba. Waaw, ni mu amee ñu lay contre, ñi lay soutenir ñoo ko ëpp fuuf, ñi lay soutenir ñoo ko ëpp fuuf, parce que doo nervi, doo criminel, bokkoo woon ci ñi doon torturer nit ñi. Waaw, bokkoo woon ci ñi jëloon xale bi def ko bouclier ñu koy sànni xeer, bokkoo woon ci ñi tëraloon nit ki di jël sondeel di ko ko toqal. Booba yaa ngi ci côté peuple bi, defoo woon ay sale boulot. Ki nga xam ne moo doon santaane loolu, moom lañ ne moom nga saaga, moo tax ñu wàccee armée bi pour wër la. Waaw, su doon sama sago wala ma mënoon a wax ba nga dégg ma wala say mbokk dégg ma, li ma lay wax mooy fanaan sil Ndakaaru. Soo ñëwee duñu la lekk, duñu la naan, duñu la def fukk, parce que defoo dara. Parce que ñi lay wër chaque jour ñu daje criminel yi ci mbedd mi, ñu bàyyi leen fi. Buntu Pikine kenn mënatu faa jaar bëccëg, waxuma la guddi de, bëccëg boo fay jaar ñu naan këfët sa téléphone. Loolooy liggéey bi, du leneen. Fukki gendarme ak benn ya demoon Paoskoto, buñ xëyoon du taxaw buntu Pikine, agression jóg fa. Loolooy dëgg, foofu la liggéey bi ne. Farata jin bëgg a bàyyi, bëgg a jël sutna, loolu lañ dul nangu fii ci Ndakaaru. Waaw, farata jin bëgg a bàyyi, bëgg a jël sutna, bëgg koo jëfandikoo, loolu la kenn du nangu. Waaw, nañ jàpp Azoura rek. Azoura daa réew, loolu daa yomb. Azoura bu réewee yow daa lekk sa ceebu baay, daa lekk sa ceebu baay, daa naan sa ndoxum baay, te yow mi naan ko dangaa réew, nekk ci ginnaaw a tax nga naan ko dangaa réew. Boo jàkkaarloog moom ñemewoo koo wax. Koo xam ne bu la gisee bu ne laa jonkanal nga jonkan. Nañ tëj Azoura, daa tax ñu tëj Azoura. Ñin war a tëj mooy ñi sàcc alalu réew mi, kiñ ne da koo saaga, kooku doomam a ngi fii ñu convoqué ko ñëwut. Waykat bi keroog biñ ne convoqué nañ ko ci la jaar ci aéroport bi dem Amérique ne day tëggi ay concert am, après day ñëw dem Italie. Waaw, kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey. Ngeen ne Azoura moom ngeen di def exemple, moom ngeen di def nagu sarax wi. Je ne passera pas, du sotti de. Waaw, du sotti de. Macky Sall mi ngeen di bañ ku ko saaga, moom nit ñi dañ koy saaga. Ñun de ku ko saaga ñu aimé, ñu commentaire ci, rafetlu ko lool, ndax daa bokk ci jaamu Yàlla yi. Waaw, chaque jour ngeen dajeeg nervi yi, chaque jour ngeen dajeeg raykati nit ñi, chaque jour ngeen dajeeg sàcc si.
Ngeen bëgg a jël armée bi sotti ko ci kaw Azoura, te li ko dal lépp yéena ko jàpp te deful dara. Waaw, yéena ko jàpp te deful dara, ngeen jébbal ko justice te deful dara, justice dugal ko ci kaso bi te deful dara, ngeen teg ko lu metti li ngeen ko teg lépp ba loolu di nekk ci xelam tey. Yéena du keneen. Waaw, état ci boppam moo war a jël Azoura en charge, faj ko ba mu wér, ndax état ko tooñ. État ci boppam, ndax état bi fi nekkoon moo tooñ Azoura. Justice bi fi nekkoon moo jël Azoura ci lu dul dëgg, dugal ko ci kaso bi ci lu dul dëgg ba mu mel nii mu mel tey. Loolooy dëgg. Kon yéen a tooñ Azoura. Bu amee ku nuy jàpp mooy ki ko mandat dépôt woon, bu amee ki nuy jàpp mooy ki ko yóbbu woon ci commissariat yi, kooku ñooñu lañ war a jàpp. Waaw, bu amee ñu war a rëbb ñooña, parce que ne damaa jàng atte, ne damaa doonu gendarme, ne damaa doonu policier, tax nit ku doon président wala ministre sant la mbir nga dem jàpp nit tëj ko ci kaso bi ci lu dul dëgg, loolu ci boppam moo fi war a jóg. Ñii lañ war a jàpp. Soo gisee ñu naan la réew mi ku fi jàddu yoon dañ laa war a teg ci yoon. Ñi fi jàddu yoon te tegul leen ci yoon ni mu bare. Ñi jàpp nit ñi jël ay sondeel di ko toqal nit ñi ba léegi kenn jàpp leen. Ñi jàppoon nit ñi di mandat dépôt te teguñu ko ci dëgg. Parce que bépp juge bu àttewul lu dul dëgg dañ laa war a jël teg la ci dëgg, parce que si ab juge am nit képp la, du leneen. Ngeen bëgg a sonal nit ñi, Azoura dafa réew, nañ ko jàpp def ci moom exemple. Bu ngeen jël exemple ngeen jël ko ci seen baay yi wala seen yaay yi te bàyyi Azoura. Waaw, benn bu ngeen ne ko benn ñu ne leen fukk, bu ngeen ne ko fukk ñu ne leen 20. Waaw, ñoo ngi ci ginnaaw Azoura tey, ñoo ngi ci ginnaaw Azoura suba, ñoo ngi ci ginnaaw Azoura ginnaaw suba.